Dëkk bi yëngu, dëkk bi yëngu.
Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiteri Le Mboté, Kër Cheikh Abdallah Fall. Numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. Mani yàpp bu nooy nepp, ñor xomb ba ca yax ba, moutarde bi wër ko, sauce vert bi romb ko, soble bi sànneeku ca kaw, kaani gi ci wet gi, xet gay gilli, mburu mi tàng jër. Xam nga ni dibi bu neexee nii, ci la Mbote dong nga ko mën a amee. Waaye yéen ñam ngeen yàpp saaf bi? Ñi ko ñam ñépp nee nañu yàpp saafu la Mbote ak bu Tabaski amul différence. Hey gars yi, ñii mbote mbote lu bari nañu lool, waaye Dibiteri La Mbote ñaar la fii ci Dakar. Jàppal, am nañu Dibiteri La Mbote Kër Cheikh Abdallah Fall, chez Papis bu Serigne Sall, Médina, rue 11 angle 8, téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. Am nañu aussi Mamel Kër Jaraaf, chez Papis bu Serigne Saliou, dibiteri Cheikh Abdallah Fall, téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. Alors, chers clients, précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci nu mu gën a.
Elmo Siteu progressé na, gis naa ci moom yokkute tuuti ah. Waay.
Am noo gisee Siteu?
Parce que daa bëri Aliou Seye Junior bu Ngor ñëw na, waaw, teel a ñibbisi. Daa voyagé woon. Teel a ñibbisi ah. Moom daa voyagé woon, teel a ñibbisi. Adversaire u jeex jàmm. Daa génnoon dëkk bi, tukki woon sa aéroport sankaay jëli ji ko. Doomi Ngor la. Ay fuga la. Naa la moom xale boobu. Moo daan Fils de Lirou, daan Karbala. Ay keroog grand combat boobu keroog arène nationale ba. Fuga la waay. Oh waaw. Mais Sénégal neexul waay, si nga booy bi nu mu leere ah. Elmo.
Mbay guy gi nee woon na la.
Mbay guy gi ne woon na ma abu.
Mais boo demee.
Boo demee fële ba ñëwaat.
Ndox mu tàng ngay sangoo. Lekk mu neex ngay lekk. Doo génn nee na saxaar sonalu la.
Waaw.
Fa la demoon fan? Xamoo leen ko de.
Ah.
Fu mu nekkoon?
Ah, am na si dëkk bu nekkoon, dafa ban dëkk la nag, gis naa daal tey aéroport gars yi jëli ko muy ñibbisi.
Ada, Ada ngok. Waaw waaw. Borom Ndakaaru ngok.
Mais sa doomu ndey dafa bàyyi sa xaalis, sa rakk la, sa xarit la, mais tey nga ñëw waa Ngor ñëpp jóg lu ko def. Ada Fass a ngi nii.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Mais sa diggante.
Ada Fass moom soo xoolee xam ne nante la ndax.
Waaw, xoolal Waaw, tey
xoolal jag bi. xoolal jag bi, xoolal jag bi. Non, xoolal ma sañ sa Ada Fass.
Adversaire guy gi tey dem Paris la dem.
Wallaay ndeysaan, mais lépp naay sa xarit la. Ndeysaan, moo tax tey nga teew. Mais tey Ada Fass, sa diggante ak waa Ngor laa lay laaj. Soo ñëwee ñëpp jóg, lan la?
Jaamu rek.
Ah.
Jaamu rek.
Mel ni Ada Fass daal dëkk biir Ngor.
Jàmm rek daa yaru barke Sëriñ Sall.
Ndeysaan, moo tax nga def li nga def. Ñëw teew. Te si asiko yi nga njëkkee. Mais diggante Ada Fass ak asiko lan la?
Ouais, si laa juddoo, si laa màggee.
Ah. Ndeysaan, kon lépp jàmm. Kon mun nañ xaar Ada rek la ñuy topp. Siteu bu Ngor tuus ko. Ah. Ndeysaan, ma fi yaa doomu ndey Ada bi lépp jàmm. Te noonu nekk sa doomu ndey tey.
Demal demal.
Ah.
Loolu daa tuuri samay bët. Waaw.
Ah.
Bisu jàmbaar la. Te ñun ay jàmbaar lañ. Nice.
Mais gars yi mën na yaa ngi soog a am adversaire bu mel nii.
Waaw, dëgg la, bisu jàmbaar la, te ñun ay jàmbaar lañ. Kon ña may lamb lamb lamb, incha Allah. Lamb yi dañ may soog a xam. Si lépp nag.
Ah.
Si fi rek jom ak ful ak fayda lépp. Ci tag sa koñ sa koñ.
Adversaire bee toll noonu wala la?
Dégg nga xanaa dama koy attaqué, dama koy duma, dama koy daan.
Adversaire bee toll noonu wala?
Dama koy attaqué.
Mais Ada, sa adversaire.
Loolu.
Serigne Saliou.
Guy gi kenn musu ko attaqué, duma ko daan ko.
Waaw, baa ma combat bi ko gis.
Mais Ada, état bi yokku na.
État de forme bi.
État bi
Mais
Waaw, mais Ada, état de forme bi.
Nga am ak yenn mbër, parce que gis nañ sa diggante ki nga xamante ni mooy lii Siteu bu Ngor, gis nañ sa diggante ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé, gis nga ànd ak ñenn ñi.
Waaw, Pokola Baye Fall la, sama waay la, si la sama rakk la, sama rakk la quoi. Waaw, Pokola sama waay la, sama gaay la, lépp la.
Muy waaj bi bu am solo nag.
Waaw, lépp jàmm ak salaam.
Mais am na ñoo xamante ni ñu ngi commencé di def ay sorties naan ay ah Pokola daa daw làqu, daa daw si ginnaaw Ada, ndax bés bu ñëpp di naan Ada mooy daa daw si ginnaaw Ada.
Loolu amul, ñu ay Baye Fall lañ, ay taalibe lañ. Lamb boole ñu, Serigne Bamba moo ñu boole, kon day rafet rek.
Pokola Baldé.
Noonu la demee. Taalibe la, barke Sëñ Fall, ay Baye Fall lañ Fall. Mooy loolu, lamb dañ si nekk nii rek pour teral ci waaw waajur ak leneen ak leneen. Ay Baye Fall lañ quoi, ay taalibe lañ.
Mais Ada Fass tey nag di bisu Saint-Valentin, Ada Fass.
Waaw, 14 février.
Tey di bisu Saint-Valentin mënul ñàkk eh. Tey bisu Saint-Valentin.
Waaye wax la ñun ci lamb waay.
Mais bi ma xool Ada xam ne Ada commencé na.
Ko way ku ñaaw li ñuy bàkkee doomi garmi yaa ngi ci yow doomi yaay si Ale champion la.
Ada Fass a ngi nii lambalo. Xale bi ah lambalo.
Champion baa ngi nii.
Baa ko mu wax.
Waaw. Kii moo xam nit.
Lamba ngoog, da ngeen di wax ci Ada Fass ndeysaan.